Mbokki xaritu internet du Trace 221 TV ak Live SN, la télévision près de chez vous. Alors vous le savez, Magal 2026 oblige, ñu ñëw seet si un frère boo xam ni il n'est plus à présenter ci réseaux sociaux yi, muy Ndiaye Business, le PDG de Ndiaye Business nekk Mbour. Récemment, il est en train de faire le buzz ci TikTok bi. Ginnaaw bi mu waxee dafa maye 5 bus, coow am na ci, ay rumeur am ci, ay polémique am ci. Mais ginnaaw boobu dañ koy bàyyi mu nuyoo, parce que dañ ko fekk këram nag, mu def ay teraanga, jënd ay nagam, jënd ay xaram, def ay berndem. Ñu fekk ko nii mu toog, suma xarit bi. Sànq gis ngeen image yi ñu àndoon ak moom, mu demoon jëndi ay xar, jëndi woon ay nag. Donc moo nay mon frère Ndiaye, maa ngi lay ziar, frère.
Mon ami Naar.
Comment tu vas? Màggal gi taa ngi nappe de,
Màggal gi noo def lañ mën rek, wax luñ mën, luñ am bokk ak sëñ bi.
Waaw, ni xoola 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 gars, xoola nga ne.
Defal na màggal gi yëpp, wax dëgg fa Yàlla. Manqué wuñ dara.
Looy wax nii? Yow lan nga ci Ndiaye Business?
Dara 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 manqué wut kii.
Yow lan nga ci Ndiaye?
Maa ko yar.
Ndeysaan.
Bi muy xale ba tey maay grand, wax dëgg fa Yàlla.
Ndeysaan.
Ba muy tuut tànk ba tey la tàmbalee ñëw ci kër gi.
Ndeysaan.
Ba nekk fii. Instant bi mooy diriger màggal gi lépp.
Ndeysaan.
Bokkuma cee kenn.
Ndeysaan.
Avant 20 jours la ma woo.
Ndeysaan.
Dama Fall, dama laa bëgg a jox 1 million. Ma ne ko Njaay, du ma ko jël. Xoolal li nga war a def ci màggal gi nga def ko.
Ndeysaan.
Bañ xëyee ba tey maag yow ñoo ànd. Dem nañ ci daral ga, dem nañ ci daralu nag gi, dem nañ ci daralu xar gi. Lépp ci sama lépp yaa fekk yaa teg.
Jàmbaar la de.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla.
Waaye yow it dégg naa oto bu baax yaa ko jaay.
Lim fi dugal ci fruit, macha Allah, yu sedd yi, kanet yi, boo paree nga dugg ci biir jël ko.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Yaa jaay oto yu baax yi, dégg naa.
Loolu moom maa ci mën.
Ah.
Waaw, maa ci mën Mazda moom.
Waaw.
Aw ma ci morom.
Yow maa ngi ñëw, yow maa ngi ñëw. Donc sa grand frère, gis nga ñu doon wax rek mu dagg la, ndeysaan. Looy wax ci moom?
Kooku sama grand la. Kii moom moo ma yar, lépp lu ne ci man mën naa ne moom moo ko def ci man, parce que moom moo ma wan yoon bi, moo ma gëmloo ne liggéey rek mooy maye. Yaa ngi dégg? Kon nag li may def tey nii moom moo ko doon def.
Ndeysaan.
Kon su ma demee ba toll fi nga xamante ni moom moo fi toll tey ji, dama koy def.
Awu ko.
Ma awu ko. Yàlla xam ne dama daan ñëw màggal si, mu fuyal ñu li may lépp lu muy wax ci man ci moom la nekk.
Ndeysaan.
Kon nag màggal gi bu ñëwee, lim doon def dama ko nangu ci moom, kon ne di ko def rek.
D'accord.
Ba mu ciy toll rek daan def bu baax.
Mais Ndiaye, la moo tax nga ñeme coow, moo tax nga ñeme bruit? Ndiaye Business, màggal gi am, ñëpp dëkk bi xam ni dëkk bi daa métti. Ndiaye xam na ni bu dénnee ci réseaux sociaux yi wax, nit ñi dañ koy déglu. Ndiaye nga génn communiqué ne maye naa 5 bus, gis ay nit taf la ne day waxul dëgg, mënul maye 5 bus. Lu tax nga jékki-jékki rek ne maye nga 5 bus, te nit ñi ñi ngi wax naan 5 bus yooyu noonu maye woo ko, Ndiaye?
Xam nga nit ñi moom, boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Yow da ngay nekk ci li nga war a ne rek, comprendre nga? Nit ñi ñëpp la ñuy xalab, mënoo neex ñëpp, waaye tamit ñëpp mënuñoo àndandoo ñu bañ la. Parce que boo xoolee biis yi nga xamante ni waa Dakar may nañ biis, man Mbuur laa dëkk, doomu Mbuur laa. Pourquoi pas ma génnee benn xaalis bi ma yëkkati def ko ci biis yi? Loolu dara, Yàlla da la koy mayaat.
Ñaata la, ni mu toll xaalis bi? 5 bus yi, bis bu nekk ñaata ko ko fay?
Bis bu ne ñaata laa ko fay, doo jarul ma koy wax, baal ma noppi.
Mais war na toll ci ñaata? 10 millions wala 5 millions, 6 millions?
Non, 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 yeggul 10 millions de, déedéet, yeggul 10 millions.
Mais gaal génne nga ay millions def ko.
Génne naa ay millions def ko ci biis yi. Yaa ngi dégg? Te yaakaar naa nit koo jëlul amoo droit dugg ci biisam. Nit koo jëlul amul droit mu sol say tiset. Xam nga sénégalais dañoo war a bàyyi, maanaam bu ñu nekkee ci benn lancé bu baax, au lieu que ñu encouragé la, dañ lay jéem a découragé loo.
Baax, waaw.
Comprendre nga? Mbuur yaatu na yaatu goo xamante ni yabee woon nit jëlee ko këram indi ko ba espace bu yaatu, gaare ko fi di ko wax waxi nen.
Surtout borom biis yi ñëw gaare.
Borom biis yi ñëw gaare, am na ci koo xamante ne sama kër la fanaan 2 fan soog a dem.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko, mais dañoo am ñoo xam ne duñ ay nitu réseau, nekkul loo def da nga koy wane ci réseau yi. Man li may def te feeñul moo ëpp liy feeñ. Yàlla xam na ko.
Waaw, mais coow li bari na de, nit ñi jaaykatu téléphone yi taf nañ Ndiaye Business ne waxul dëgg, mayewul 5 bus. Ay nit simple woote téléphone ne Ndiaye mayewul 5 bus. Ndiaye Business, lan moo tax coow bus bi am ci màggal gi, ñu ne mayewoo bus yi?
Ñoom fa ñuy taxaw naan Ndiaye mayewul, fekk Ndiaye dépassé na coowu bis, ma ngi ca leneen.
Mais Ndiaye, est-ce que soo boy ñu rek?
Man non, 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 man maa
Est-ce que maye nga 5 bus nag? Nañ waxtaan rek.
Xam na ni man maa dépassé loolu, man maa
Nan waxtaan rek, bu dee da nga doon soo bis rek, nga ne sénégalais da nga doon soo bis rek.
Ñiy soo bis xamee nañ leen, mooy nga dem fexe ba xam ne yow sa place bii ay bis dañ fiy gaare, nga fexe ba ay bis gaare, tudd ma turu kenn nag. Gaare.
Yow ki ngay waxal sénégalais xam nañ ko, seen teraanga la, ñun ñëpp xam nañ.
Ah, yaa tudd turam de.
Waaw, non, xam.
Fexe ba sa buntu place ñaari bis gaare fa, wane woo nit ku yéeg, duggoo ci bis bi ne kii moo fi yéeg, génnee woo xaalis fay. Man damaa génnee fay, sénégalais yi gis, ma indi bis na nit ñi yéeg leen, nit ñi yéeg, sénégalais yi gis. Xam nga mënu ma leen a toppaat ba garage naa leen wàcc leen fii, wàcc leen fii, aw ma jot googu wax dëgg Yàlla. Mais li ma mën a wax mooy loolu lépp amul solo, parce que dafay mel ni da ngay bàkku wala ñun bàkkuwuñ. Liñ mën ci màggal gi dañ koy def, parce que damaa génnee 15 millions, 15 millions yi dërëm du ci des.
15 millions yi dinaa ci ñëw. 15 millions yi ci màggal gi, 15 millions yi bis da cee bokk wala?
15 millions yi waaw, bii si dafa ci génn.
Nag bi génn ci.
Nag yi génn ci, 5 nag génn ci.
Nag yi.
Six xar génn ci. Fruits yi ñëwaguñ, dama lay jàpp après ci loxo ñu dem ba ci waañ ba ngi gis fruits yi.
Ndiaye, sa nawle bi ñu naan seen teraanga daa génn may naa ñaari bis ci ngoon gi rek, sa vidéo dugg gën a viral, nga ne may nga cinq bus. Sénégalais yi bàyyi seen teraanga ay bisam ñëw ci yow mbamb la. Est-ce que du teg bët bi nga teg seen teraanga moo la indil fitna bi nga nekkee nii ba ci réseaux sociaux yi ñu lay critiquer?
Yàlla xam ne ne Guèye mosuma koo teg bët, te lépp lu mu am yéene nañ ko ko. Barki Seydina Mohamed, xale la, mu ngi ci yoon. Li ma koy wax tout le temps rek, ba muy liggéey moom di am place boobu, man maa ngi liggéey maçon Sococim. Barki Serigne Saliou.
Moo la jiir ci bagage.
Moo ma jiir ci bagage yi fuuf, mais xam nga Yàlla moom mooy maye. Moom ba muy am place am di liggéey, coow li di ko topp, boobu man maa ngi liggéey maçon. Mais man maa mel noonu, lépp lu ma dugg day am coow, te lii mu woote man dama ko cee mën, parce que dañ maa nandal ci commerce, ngéntee ma xaalis ci commerce.
Mais moom biisam bi muy départ filmé na ko de, yow dox filmé woo say biis bi muy départ.
Moom yow yaa gis maanaam fu nit yéegee, man na ñaari nit génn nag.
Dem na ba posu Caaroy taxaw.
Ni ci télé laa koy waxee, na ñaari nit génn wala ñett nit génn ne moom ci biisu Gueye Teranga lañ yéegoon, doo ko gis. Moom nag moom bu gisee vidéo bi dina ko jaral mu jëlee ay booy fay leen, booy génn waa man maa yéegoon ci biis yi waat, da leen koy jaral.
Kon yow da nga jàpp ne moom biis yi da doon sew biis
Moom day soo biis, moom noonu la mel, moom lépp lu ñëw da ciy créé coow. Gis naa ko mu génne ñaari paanu caakiri di ko jox ay ganam, waaye ñun moom man rus naa loolu.
Alaaji, seen teraanga daa départ ñëw ba Caaroy, poste Caaroy taxaw, client yi fa newoon yëpp di wër oto, amuñ oto, mun leen dugg leen gratuitement ba Touba, nga naan day soo biis nag yow it nag.
Yow yaa gis mu dugg ci biir biis yi, génnee biis yi ne ñii ya toog man maa leen paasal.
Maa gis nii biis bi oto yi taxaw ci arrêt bi nii, arrêt bi taxaw muy yeb, moom sax moo doon yeb.
Biis yi boo bëggee dégg dëgg, dépassé naa fi may nekk fii di leeral ak yooyu.
Mais Ndiaye, gars yi gëmuñ la nag de.
Non, gars yi mënuñoo gëm kenn. Gis nga ñi nga xam ne dañoo toog te gëmuñu la, ñaari saret mënuñ koo génne may ko seeni mbokk, mënuñoo jël saret. Man nag man maa nekk nit koo xamante ne ñi ci kanam laay waxal, ñi ci ginnaaw du ma wax ak ñoom, aw ma seen jot sax parce que romb naa leen. Oto ki ci kanamam rek lay corné, mais ki ci ginnaawam lan la koy doyee di ko corné? Ñiy wax ñëpp boo leen xoolee ci commentaire la ñuy dem taxaw di saaga, boo duggee seen compte doo leen nawloo. Man leen laay ñeewee doomu aadama, du xaalis du leen, mais fexeel ba say ñaari waajur gërëm la, te loolu am naa ko.
Waa Mbour bi nga may oto yi dafa am ku génn ni oto yi bi ñu ñëw foofu da doon taw, te jour boobu Mbour tawut, loolu tamit tontu ci kere na coow lu rëy ci réseau yi.
Waa kay, léegi pour ma expliquer la benn affaire, yow yaa mag fuuf ba nga yàgg nga ak asamaan si, yàgg nga ak suuf si, doon nga dégg ñu ne la koñ bale mi ngi taw, fii tawut, doon ko ko dégg wala déggoo ko?
Day am.
Yaa ngi dégg? Dafa am loo xam ne du domaine doomu aadama, domaine Yàlla suñu borom la. Yàlla moom tawam, mooy xool fu ko neex mu taw fa. Comprendre nga? Man actuellement li ma la mën a wax ba wax la ko mooy coowal bii si du ma ci mën a sori, parce que damaa def ba pare du ma fi nekkaat di wax, dépassé naa loolu. Dafa am lu gën a garaaw bii si loo xamante ne moo ëpp budget xaalisu bii si, te dañ ko def ci màggal gi.
Muy 15 millions yi nga ne moom nga def ci màggal gi.
15 millions total boo ko calculé day mat 15 millions li ma def ci màggal gi. Yow nag yi ma jënd rek fee fi ma doon jëndee nag yee ne foofu nagu 200 000 amu fa. Wallahi azim, nagu 200 000 amu fa, te 5 nag laa ci def. Xar yi nii ma jënd si sa xar, maanaam xar bu dee xar benn bu dee yaa ngi ko jëndee 115 000, 115 000 si ñaata la? Xaalis la. Fruits yi nga wàccee fii ñaata la? Xaalis la. Boisson yi, ndox yi, nag yi ak ñi nekk ci ginnaaw ni ci waañ bi. Loolu nag du suñ jàmbaate, dañ koy sante Yàlla suñu borom.
Jëf ko ci màggal.
Jëf ko ci màggal te wane ne ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Nekkuñu lu ñuy def di ko wane wala dara. Barki Serigne Saliou.
D'accord. Sa patron, seen président ki ngeen woowee président sooy bu moom it créé na coow lu mag ci réseau yi. Màggal gii muy murit mu bokk fi dem uti ay bagage. Boo duggee ci ay commentaire da ngay gis ñu bëri naan ko ñu la dàq def commerce, di def ay chiffre d'affaires, ay millions, ay milliardaires nekk ci commerce bi, te bu màggal jotee dañuy dem màggali, après doo ngay dem def li ñuy def. Lan moo tax sa copain, sa xarit, sa président maanaam communiquer noonu ne day dem uti bagage du màggali?
Xam nga dafa am loo xamante ni bu fekkoon ci loolu la ñuy xool, kon Diomaye Faye dañ naan màggal si wut, Ousmane Sonko dañ naan màggal si wul. Gis nga soin bu télécom taxawaayu Diomaye Faye lay taxawee ci dëkk
bi. Bokkul de, du benn de. Ñee dañ leen dénk réew, kii jaaykat la.
Kee dañ koo dénk commerce bi.
Ku ko dénk daa yor ministre, daa nekk ministre commerce.
Ki nga fi tudd léegi Guèye, pourtant ba mu demee ba Dubaï daa sol dàllam di ko wëri hôtel ba mu nekk, mu dem ba foofu toog ci tànkam, photo yaa ngi ci internet bi.
Guèye war a wëri si sa waay.
Barki Yàlla, dem ba Dubaï wëri ko toog def ak moom photo, photo yaa ngi ci internet bi. Barki Serigne Saliou, def ak moom vidéo, photo ak moom, loolu nekk lu rëy ci moom. Gis nga soin bi bu ñu woon si jour màggal gi fii nii day xat am embouteillage. Xoolal Diomaye Faye moom Diomaye Faye bu màggal desee, président de la république bu màggal desee 3 jours lay ñëw Touba gisanteeg sëñ bi dem.
lay xatee.
Ousmane Sonko pareil. Mais président Alaaji Sow Télécom président la, xajul maanaam bu ñëwee Touba tamit embouteillage dafay am.
Sooy mooy kan bay indi embouteillage Touba yow?
Bu waroon jaar.
Yow ñi lay seetaan nga yeb de wala lan la? Sooy bu moom kan la ba bu ñëwee Touba muy embouteillage? Sooy bu ñu ko gën a siiw ñoo ñëw màggal si, ñoo ko ëpp xaalis ñoo ñëw màggal si, nga ne bu
Sujet bi du président de. Sujet bi du
Parce que voyage am bi daa indi coow lu mag, murit bu toll ni moom mu bàyyi fi màggal gi dem, loolu la ko commentaire bi di wax.
Maanaam moom bu téyee loxoom ci commerce, nit ñi duñu am téléphone. Ñaari commerçant moo am ci àdduna bi, muy Njaay Business Ak Soin bu Télécom.
ak kan? Seen teraanga nag.
Te barke Seydina Mohamed, lii maa leen ko wax, fan yu néew di ngeen gis président ne Njaay man ni laa taxawee doxalal. Man Mbuur gi ma nekk rek yabuñ ma. Man maa ngi Mbuur ba pare teg si damay déranger waa Ndakaaru. Xam nga la ma waral loolu? Man fexe naa ba génnee ay qualité di ko jaay samay client.
Waaw, yow ku la dégg sax danaan booy bi Dakar la nekk, fekk yow Mbuur nga ne di géemal waa Dakar.
Barki Serigne Bamba, fexe naa ba raw leen ci commerce, man qualité bu baax. Lii maa la ko wax, nit ñee may seetaan. Barki Seydina Mohamed, nit mës ta tollu réew ak réew dugalal ma xaalisam te jotul ci bagage am, musul am, doo ko dégg. Nit mës ta ñëw ci ma sama place ne ma téléphone bu bees laa bëgg, ma jaay ko deuxième mai, mësul am. Te nit ku dugg sama place, li nga bëgg balaa nga fay génn di nga ko jënd. Parce que loo fa fekk, loo bëgg am nga fa. Xam nga nag ñu bari dañ naan Njaay dafa topp coow li, dafa topp coow li. Déedéet, damaa liggéey sama démb tey soog di ñëw. Liñ may laaj démb laa ko liggéey teg ko. Instant jamonoy wax laa toll. Jëf naa bu yàgg, wax soogay yegg si. Kii nag moom nekk si mbedd yi di taltali, lu mu def wane ko, moom ci wax la tollool ak jëf di wane. Man dépassé naa fi mu toll. Te bés bu ko Yàlla nato ba mu am place Kër Massar, ngay xam ne may bàyyam ci commerce.
Bul def lu mel noonu. Dégg naa yaa ngi waaj dugg Ndakaaru de, mais booy samp Ndakaaru tamit, Njaay.
Nañ bàyyi ba ci kanam rek. Nañ bàyyi ba ci kanam rek.
D'accord. Alors màggal gi commencé na, naka nooy dundee màggal gi en tant que nit koo xam ni Yàlla may na la tur ci réseau yi? Sànq gis nañ bi ñu àndee nga dem marché, ku la romb Njaay Business, Njaay Business. Nooy dundee célébrité bi ak màggal gi?
Bég, kontaan, fierté la lii, parce que nga woote ni ñëw wuy si la. Yaa ngi dégg, dafa neex. Kër yi bëri na Touba, Touba foo dugg lekk, foo dugg naan. Mais nit ñi dañuy romb kër yu bari ñëw sama kër. Am na ñoo xam ne xaw ma leen sax, mosuma leen a gis, mais dégg nañ sama tur, xam nañ sama kër, ñu ñëw fi daal fi, te Yàlla rek tax ngir man. Kon ñooñu man mënuma leen a fay. Barki Seydina Mohamed. Di ñaan ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo war a ñëw suba, comprendre nga, nañ def ndànk ci yoon bi, dal ndànk. Ba may ñëw sama yaram dafa daw, ay soog yu métti si yoon bi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci gaañu, waa ñu ngi siyaar ñi nga xam ne ñoom ñoo gaañu si yoon bi def ay soog, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Ñi nga xam tamit dañoo am ay blessures, Yàlla na leen Yàlla wéral si barki Seydina Mohamed. Yàlla xam ne bëggee wuñ ko woon nii, dañoo bëggoon a ñëw ndànk, def ndànk, màggal egsi si jàmm, màggal si jàmm, delluwaat si jàmm. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a gaañu, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Mais nag dafa am loo xam ne tamit faaw ma wax ko, ma bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax. Man Ndiaye Business, bañu ma ku ma taf di wax ci man, bañu ma ku jël sama photo taf ko, parce que nag ku boot bukki xaj mbaw la.
Looy bañ?
Waaye li may bañ ci sama image mooy te ku ko def maag yow yoon moo ñuy àtte.
Ah déet, defal ndànk.
Déglu ma wax pare.
Yaa feeñ ci internet bi, baal xale yi taf la nag, yaa fi dàq tafaate yow.
Waaw, déglu ma, man sama taf du ma déborder, du ma saaga nit, mais am na ci ñoo xam ne dañuy taf sama image di ma saaga. Ku ma ko ci def maag yow police moo ñuy àtte. Dëkk bi am na yoon, cyber laa lay yóbbu, loolu du ma ko baale. Ku ma taf dugg sama biir privé, cyber laa lay yóbbu, loolu du ma ko baale. Bañu ma nag ku ma taf, jël leen sama image taf ko, mais na nekk ci cadre liggéey wala ñu wax ko noo xamante ni dañuy oddu kàddu yi, dépassement du am. Man dama am ay kilifa, am ay doom, am soxna, am njaboot ñu koy seetaan. Nañ odd kàddu yi. Man ku xool sama vidéo 2000 ba léegi ba may def Daf ci am ñoo xam ne ay Am ñoo xam ne ay commerçant lañ, dañuy taf di wax kàddu yu ñaaw, di saaga.
Dafa am ñu lay taf di la saaga. Xanaa bi nga mayee bis bi la.
Képp koo xam ne def nga ma ko ci, du ma ko baale. Cyber moo ñuy àtte, du ma la sax woo. Ku ma ci taf saaga ma.
Permettre kenn taf sa photo yow.
Mayetuma kenn koo xam te da ngay jël sama photo taf ko di ma ci wax wax yu ñaaw, di ma saaga, wala ngay dugg sama biir privé. Mën nga maa taf nag, wax lu la neex, ba ñu ma loolu, mais bul saaga, bul dugg sama biir privé. Da ngay fen sax, mayetuma ko nit.
Mais Ndiaye, lan la la Serigne Touba defal ba bisu màggal jot nga jël lu tolloo 15 millions ne da nga koy def ci màggal gi, jëlee ko Mbuur indi ko Touba te bëggoo dara dellu si? Lan la la Serigne bi defal?
Lu la Serigne Touba defal ba nga jël 15 millions def ko ci màggal?
Ma wax loo xam ne tey sénégalais yi mosuñ koo xam ci man. Man taalibe Cheikh laa woon.
Dégguma.
Barki yónnent Yàlla Muhammad, taalibe Cheikh laa woon.
Yow Bakary dara man aram loo ko ma jaam fa nga bokk.
Waaw, sama doom ji mujjee judd Serigne Saliou laa ko tuddee. Dama jébbalu ci ku ñuy wax sëtu Serigne Touba, mu tudd Sëñ Galas Mbàkke, ci moom laa jébbalu, muy sama sëriñ. Maa ngi koy nuyu, mooy sama wasila.
Kookoo ma dugal ci yoonu murit.
Kon Ndiaye Business Tijaan la woon.
Tijaan laa woon. Suñ kër ñun ba mu daj, sama papa Tijaan la, sama yaay Tijaan la, suñ famille yëpp, man kese maa ci murit. Sëñ Tuubaa dafa am lu ma defal lu rëy, barke alxuraanu karim. Li ma bëggloo Serigne Saliou, man sax xaw ma ko.
Mooy waxam ja, ku ma soxla nga ñëw, koo gis mu nekk fee ñëwagu rek soxlaagu ma ko.
Serigne Saliou li ma defal.
Ku ñëw rek waaye.
Man sax man xaw ma sax man li ma dugal ci man, dama bëgg Serigne Saliou. Xel koom gi bu yegsee dama ciy def lu ma mën. Te bu ma amaatoon doom bu góor tey ma tuddee waat ko sëñ Saliou.
Da ngay wax rek kay.
Wallahi azim, sëñ bi daf maa defal lu rëy, siggil ma, parce que dafa métti woon nag. Mu mel ni dama sentir leer goo xamante ni leeru sëñ Saliou la, may tëdd guddi di ko gént. Loolu moo ma dugal ci yoonu murit, ma dem mu jaral ma musuma ñëw Touba, ma paas ñëw Touba. Yaa ngi dégg, lijjanti ba gisanteeg sëñ Galas, jébbalu ci moom.
Waayam du guddee, waaw.
Ma daj ci ay tartar yu baree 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 bare ba may dugg ci yoonu murit. Lu ne dégg naa ko, lu ne lu ne lu ne lu ne. Am na koo xam ne sax turam day xam naa Maam Thierno Gadiaga, mais day laaj ma teg preuve. Maam Thierno Gadiaga mu may dégg. Mu ne ma muñal rek, génn naa ci si kër gi, génne nañ ma sama kër papa, fanaan naa ci ay mbedd. Yaa ngi dégg, lépp ngir dugg ci yoonu murit. Ñu naan kii yàqu na, dootul baaxle. Yaa ngi dégg, ma naan soo sama bolok di dem daayra di dur si xasida yi. Fondation Serigne Saliou, ma bokk ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou, ci laa bokkoon man. Ñu ma doon woowee murit bu ndaw ca jamono yooyu. Tey jii kenn dootul wax murit bu ndaw. Moo tax lépp lu ma am bokk kook Serigne Touba. Bu ma amaatoon doom tey tuddee ko Serigne Saliou, parce que li ma defal moo tax dafa rëy.
Sëñ Touba teral na la.
Serigne Touba teral na ma bu baax. Te saa bu ma jaaxee ñaan ko. Gisoo fan yee passé, doomu Serigne Fallou ñëw na sama place, gis nga vidéo yi, dugal naa ko ci internet bi, ñëpp gis ko.
Waaw.
Ñooñu daal aw ma seen fay.
Yëg nga ni màggal déwén mën nga ci def 50 millions, Sëñ Touba noonu lay fayee.
Dama ne la.
Mu ne woon boo ma defaree loo mënul, ma defal la loola jomb.
Màggalu daaw moto laa fi indi.
Tey ngeen di sa.
Màggal ren ñaari oto laa indi.
Tey say oto nga indi ak say millions.
Ak samay millions, toog samay tànk.
Boo deful ndànk nag, déwén booy ñëw, étage ngay fekk tabax nga ko ba mu pare.
Te maa ngi ci tànk yooyu. Yàlla na ma ko Serigne Touba defal.
Waaw, gis nga kon.
Yàlla na ma ko Serigne Touba defal.
Sëñ bi noonu lay doxee. Sëñ Touba mooy doxee noonu.
Sëñ Touba daal maa ngi lay sant.
Sëñ màggal boo jëlee mbocc def ko ci, déwén nag ngay rey, du la defal kuy, day tëb kuy defal la nag. Sëñ Touba noonu lay defee.
Sëñ Touba daal moom boo defee ci moom 10 dërëm da ngay am 10 000.
10 000, ah waaw, comprendre nga kon.
Yaa ngi dégg, boo defee ci moom 10 millions, déwén nga am 30 millions.
Moo dàq fay ci àdduna.
Kooku Sëñ Touba ko mën. Sëñ Touba mooy fekk ku taq ripp tilim, mu changé la, defar la ba nga ne kocc ne koroj.
Nee na booy dugg ci man ni soog mbon toll, sag baax noonu lay tàmbalee dem.
Est-ce que xam nga ne meloon lépp dama ko daan def waaye daaw ma sàcc.
Waaw, loolu la wax moom Sëñ Tuubaa.
Man lépp dama ko daan def waaye daaw ma sàcc.
Déggoo li ma la xanaa, Sëñ Tuubaa nee na boo ñëwee ci moom ni soog mbon toll noonu la sag baax toll di dem.
Maa dàqu na bëlaw booy yi. Yaa ngi dégg, kër yu rafet bu ne laa doon fanaan.
Njaay, añ yaa ngi ñëw de.
Mais Sëñ Tuubaa damaa teral, wan ma yoon bu baax bi.
Njaay, li nga Li nga xam ne solo, waaye añ yaa ngi ñëw.
sang ma ba ma set. Non, añ yi day ñëw, ngeen ñëpp da ngeen añ incha allahu
Añ yaa ngi ñëw. Mais Njaay kontaan nañ. Woo yéen ñiy woote ne si téléphone am pour biis yi ak téléphone yi, xàmmee leen ku ne ci màggal ak kuy jaay.
Man damaa ne ci màggal gi ngir Yàlla. Yéen ñi may wut naan ma Njaay ana biis yeeg, Njaay damaa bëgg paas màggal ak Njaay damaa bëgg XR ak téléphone ak XR yi après màggal.
Damaa bëgg XR ak Waaw.
Est-ce que dama commencé jaay XR 50 000 sax? Man dara sax fu ma de, li ma yor maa ko moom de.
Mais maalu oto bi daa may oto ay téléphone.
Maalu oto bi noonu nii nekk damaa màggal si.
Kon kay gars yi dañoo màggal si nag.
Dañoo màggal si nii.
Waaw, kon kontaan nañ gars yi. Kon si kanam tuuti incha allah, jërë ngeen jëf, kontaan nañ.
Gars yi waaw, ñaanal leen ma rek lu ma mën ren, bu déwénee ma mën lu ko ëpp. Ñiy nappante nag ñoo xam ne ñun nappante wu ci liggéey lañ ne, ñëw ci koñu jàmbur moom jël sa photo taf ko fa ne yaa ko moom, yomb na waaye Ay paanu caakiri nañu dimbali ci caakiri yi, suukar nit ñi dañuy cabeet léegi.
Caagri bi muy defar neex na.